Mbokki internet seen kàddu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci xibaaru digg bëccëg gi. Tey ci alxames ji yemoo ko 9 fan ci weeru décembre, limu jàngoroy mbas mi nii la tëddee. Ñu ànd ci ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mu indi ci ay leeral.
Tey bésu alxames 9 fan ci weeru décembre mi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waajalim. Ci 1384 test yi ñu def, 11 ñoo ci positif. 11 yooyu ay communautaire lañu, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci mbas mi fekk xamuñ fu ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll, te seen lim ni la tëddee. Ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 9 cas communautaire. Ci yeneen région yi ñaari cas communautaire lañ fa nemmeeku, ñu nga dëkkee ci Tivaouane. Toujours ci bilan tey bi ñu xamal leen ne que 9 malade ñi nga xam ne ñenn ñi dañ leen entré woon, ñeneen ñi ñu ngi leen doon topp ci biir kër yi, wér nañu bés ni ki tey dinañ génn bi si Yàlla àndee. Ñaari malade ñoo nekk réanimation. Amul kenn ku génn àdduna bésu démb alarba 8 fan ci weeru décembre mi ñu nekk.
Démb ci àllarba ji, njiitu réewum Sénégal doon na amal conseil des ministres. Ci ay kàddoom daal dina ñëwaat ci jëye bi amoon stade Ngalandou Diouf. Naka noonu muy sàkku ci njiit yi ñu dénk wàll woowu ngir ñu jël ci bépp matukaay ci lu ni mel. Daal dina ñëwaat itam ci violence yi nga xam ne daal dina ko nemmeeku jamono ji fii ci réewum Sénégal. Daal dina xamle itam danañu jël ay kaaraange ngir daal di fi jëlee fitna yi nga xam ne daal dinañ ko nemmeeku fii ci réew mi. Muy sàkku itam ngir ñu daal di indi leeral ci jëye bi nga xamoon daal dina am fële ca stade Ngalandou Diouf keroog bi ñu doon amal match ci diggante ñaari équipe yooyu ba benn ndaw daal di ci ñàkk bakkanam. Tey jii ci alxamis ji yemoo ko 9 fan ci weeru décembre la ñuy amal journée internationale de lutte contre la corruption. Ci fàttali rek, état bu Sénégal jëloon na fi décision amal li nga xam ne mooy loi numéro 2014 17 du 2 avril 2014 ngir mën a prévenir lépp luy fraude wala corruption ak leneen lu ni mel. Ci fàttali rek, association bi di Forum Civil daal dinañu woon génne ab rapport di fàttali déclaration bi nga xam ne njiitu réewum Sénégal daal dina ko fi amoon jamono yi ñu génn. Ñu wax leneen lu ñeel xibaar yi, ñu wax ci cherté facture ndox yi ñu nemmeeku fii ci réew mi. Serigne Mbaye Thiam daal dina xamle ni dinañ amal ay audit jëmale ko ci système bi Sen'Eau di doxalee, ak jàpp ni sax facture yi dañoo nemmeeku jamono yi dafa cher loolu. Waaye itam ministre bi yeexul benn yoon ngir xamle ni Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ni dañoo am jafe-jafe ngir daal di am accès universel ñeel li nga xam ni mooy ndox mi. Bu loolu jàllee, ñu dem ci diwaanu Mbour, Sandiara. Weekend bi ñu génn sax fële ca Sandiara, supporter yu ASC Pélican ak ASC Renaissance ñoo doon xeex ci affaire yu nawetaan yi ba am benn ndaw ku ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Naka noonu ñu daal ci teg ñetti ndaw loxo, gendarmerie wëyal li nga xam ne mooy l'enquête bi ba daal di ci tegaat 16 ci ñoom. Juróom-ñett yi daal di bàyyeekoo ci ASC Pélican, yeneen juróom-ñett yañ ca teg loxo itam daal di bokk ci ASC Renaissance. Tey jii sax ci alxamis ji, xale yooyu ñu tegoon loxo dinañ leen jàllale, daal di leen bu ko defee yoon daal di def la nga xam ne moo ko war. Ñu jeexalee, ñu dooree li nga xam ne mooy xibaaru tàggat yaram yi ak football. ANPS daal di jël ki nga xam ne mooy Edouard Mendy, daal di koy tabb comme joueur bi nga xam ne moo gën a xarañ fële ca football ci biir bitim réew. Leneen lu ñeel xibaaru tàggat yaram yi, Ligue des champions démb ci diggante ki nga xam ne mooy FC Barcelone doon na tase ak Bayern Munich. FC Barcelone dafa daal di toog muy lu njëkk ginnaaw saison 2003 ba 2004, Bayern moo daal di ko dóor ci score 3 bal ci 0 ci Europa League yi. Ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram ak Ligue des champions. Benfica daal dina qualifié ci huitième de finale yi démb. Lille tamit qualifié ginnaaw ba mu dóoree ci kaw Wolfsburg 3 bal ci 1. Salzbourg daal dina am ndam démb itam. Autriche moom ñoom dañoo daal di dóor 1 bal ci 0 ci digganteem ak FC Séville ba daal di qualifié ci huitième de finale yi. Mbokk yi, lii lañ leen fi indiloon ci xibaaru digg bëccëg yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal kendalu jàmm.